Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, maa ngi nuyu Serigne Moussa Ka, Serigne Bamba Gueye, Serigne Abdou Latif mi jiite mbooloo mi, di nuyu Serigne Mademba Thiam bëgg lu baax, di nuyu mboolem ñu nekk ci biir mbooloo mi. Waaw, ci waxtaanu Mademba wi nag dafa am laaj bu ma ci laaj. Laaj boobu nag ci li mu ubbee la, maanaam jigéen joo xam ne dafa nekk ci buum ak sëy, dem jàdd feneen, doom topp ko ca, ñu adressé ko baay bi, mu firi nag ba egg ci ne même alal jam cay doon bu yawmal xiyaamee. May laaj ba xam ndax doom jooju ibnul mustalxaq laam, Ibnu shubha laam, ci ban xeetu doom yi la bokk, ak itam ndax dina wér ne bu yowmal xiyaamee Yàlla da koy wax ne yow sa papa juru la woon, doonoo alala, doonoo sa alali baay, ndax kooku dañ koy layoo yowmal xiyaam. Xale bi nga xam ne dafa juddu ci diggante ndey ak baay, baay bi ngénte ko ba noppi, ndeke ndey ja feneen la ko jëlee, muy dund ak baay ba ba baay ba dee, mu doon alal nii moroomam, ndax alal jooju daf koy layoo yowmal xiyaam wala déet? Loolu moom bëgg naa ñu leeral ma ko, ndax noonu laa déggee wax ci waxu sëñ Mademba, mu ne jigéen ji nga xam ne, xaw ma nag sëñ Saliou Sow egg na ci loolum déet, xaw ma nag sëñ Saliou Sow mi mu koy nettali egg na ci li mu wax ne même alal jang cay doon ne bu yowmal xiyaamee, xaw ma nag sëñ Saliou Sow egg na ci loolu am déet. Waaye man li may laaj mooy loolu sëriñ Mademba wax, maa ngi koy laaj Mademba mi ko wax nag ak ñeneen itam ñi ci am xam-xam. Doom joo xam ne nit ki daa takk soxnaam di am ak moomi doom ba yàgg soxna sa dem feneen def fa leneen, doom topp ko ca, te Yàlla képp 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 kott dong moo ko xam. Ndaw si sax xamu ko, waa jëm ko siqal sax xamu ko, Yàlla képp képp a koy xam loolu. Doom jooju juddu, waa ji ngénte ko, tudde ko turoo ko soom, jox ko aw, jox ko santam, mu nekk ak baay boobu ba baay ba dee, mu doon comme ay moroomam. Damaa dégg ci maa dem ba mu ne loolu egg na ba ci alal jëm say doon yowmal xiyaam, ndax alal jooju waa ji dañ ndaw si dañ ko, maanaam bu demee yowmal xiyaam alal jooju Yàlla da koy firi ne ko waroo ko woon a donn, wala ndax day wax ndaw si lu tax nga donele doomu doom ji sa jëkkër jurul, wala ndax Yàlla daa jàpp ne doom jooju waa ji juru ko ba lu tax mu donale ko alalam. Ndax Yàlla dina jàpp nit ci lum xamut, maanaam tudd doom joo xam ne keneen a ko jur te sa jabar jur ko, nga dee ñu donale ko sa alal, ndax yow waa ji danga ci am problème, wala ndax doom ji donn moom Yàlla daf ko ci topp li mu donn am déet. Maa ngi koy laaj nag boroom xam-xam yëpp, rawatina sëñ Mademba mi ko doon wax, ak itam sëñ Moussa Ka ñoom ak mbaa sëñ Bamba Guèye ak sëñ imam Moustapha Diop ak Moustapha Diouf ak bawuma daal kenn. Doom jooju alal ji muy doon ci baay bi yowmal xiyaam dañ ko ci topp wala déet? Ndax dégg bu fekkee dégg naa li Mademba wax, dafa wax ne loolu alal jëm cee doon sax da koy topp, ndax loolu danañ ko lay yowmal xiyaam am déet. Loolu maa ngi koy laaj, ndax man doom jiñ ma waxoon ne xëy na mënees na ko lijjanti yowmal xiyaam mooy doom joo xam ne hors mariage la, maanaam xale bu jigéen bu ànd ak keneen ñu am doom te kenn takku mayewu leen, doom jooja waaja nangu ko, jooju doom moom erreur mën na cee am, erreur mën na caa am, ndax mën naa doon waaja, mën naa doon keneen. Te doom jooju moom Yàlla lam ci wax daa gën a gàtt rek, yéen bi ne do alwaladu lil firaash. Waaw, doom moom soxnaa koy jël jur, waaye bu dul sa soxna mënu laa jural doom. Léegi nag loolu moom leer na ma, li ma lënt kay mooy Al waladu lil firaash jooju Yonent bi wax, kële moom dafa ànd ak soxna jàmbur te al waladu lil firaash, ndax kon kooku Yàlla day jàpp ëllëg ne ko yow yaa juróon doom ji te doon na diw wala déet. Loolu laa bëgg ñu leeral ma ko. Foofu moom sama jàng daf fi eggut dégg ci ma dem ba nag laa dégg mu ne do jigéen ji dem ànd ak geneen góor, léegi doom topp ko ca, ñu di ko adressé baay ba te baay ba juru ko. Après ñu topp sët jak sëtaati naan diw sëtëb diw, diw sëtëb diw, te fekk diw mooma du sëtëb diw. Loolu yëpp moom xëy na mën naa nekk ci aada. Waaye li may laaj du loolu. Li may laaj mooy waaja dee na te ndaw sa feneen la amee woon doom ja, waaja xamut ne ndaw si feneen la amee doom ja, ndaw sa it wuuru ko ndax kam àndoon na ko jox doom ja am déet, ka àndoon ak moom it wuuru ko ne moo ko jox doom ji am déet, ndax demuñu ci ADN seetuñu ko. Léegi waa ji dund ak baayam ba baayam génn àddina, mu donn, mu ne alal jooju mu ci doon yowmal xiyaam. Ma ne ndax alal jooju dañ koy topp doom ji yowmal xiyaam, wala baay bi dee lañ koy topp, wala ndey ji lañ koy topp, wala boomu masala jàng ngeen ko fenn? Loolu lay laaj. Boo gisee ma laaj ko nag, man dama jàngoon ibnul mustalxaq ak Ibnu subha. Ibnul mustalxaq ak Ibnu subha, nga xam ne contraire bi lay doon. Ibnu subha, nit day jur ak jabaru yeneen, maanaam yeneen jigéen doom judul jabaram ba noppi te doom ja ñu askanele ko. Waaw, beneen bi ci des mooy jigéen jur ak geneen góor doom, mu wér ne góor gaa ko jur, ñu xañ ko góor ga jox ko jëkkëri ndaw si. Ñaar yooyu moom jàng naa leen. Waaw, Ibnu subha mooy doomi jaawale, ndax innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Nit ki bu fekkee loolu am na, mu jaawale soxna ak ku dul soxna, soxna sa mu jaawale it jaawale ko ak borom këram te du moom. Te loolu mën naa am ci dëkk yi nga xam ne dañuy dëkk ci ay xayma, kii tëdd nii, kii tëdd nii sàngu, kii tëdd nii, kii tëdd nii sàngu, xayma mi di menn, nga xam ne borom kër gi mooy fay xayma làmp bi. Boo dañ na borom kër gi koy taal, borom kër gi koy fay, waaye bu dul loolu keneen du taal làmp bi. Yooyu am na réew yoo am na xeeti nit yoo xam ne seen aada loolu bokk na ci. Foofa moom Ibnu subha mën na faa am. Waaw, maanaam jaawale soxna ak keneen ku dul soxna te nga jàpp ne kii soxna la, wala jaawale borom kër ak keneen ku dul borom kër te yaakaar ne kii borom kër la. Duñu àtte jigéen ji, góor gi la ñuy àtte. Góor gi su fekkee ni dafa jaawale keneen ak ku dul soxnaam, léegi foofu loola doom sosi ca doom ja, góor ga daf koy moom. Loolu moom dégg naa borom xam-xam yi di ko wax, ndax man awma xam-xam. Dégg naa itam ñuy wax ne mel ni tey ku dem Italie am fa 3 at, 4 at, léegi Yàlla def soxnaam daal di ëmb ci ginnaawam. Léegi bi mu ëmbee ci ginnaawam, ñëpp xam ne def na lu ëpp 4 at te ñëwul, muy door a ëmb. Léegi doom jooju ku ko moom? Ñu nekk ca Italie ko moom. Ñu ne lu tax? Ñu ne ndax kooku ibnul mustalxaq la. Lu tax mu nekk ñu di ko def istilxaq ci da ca baay booba? Moo di ne jabar moo ko jur. Waaw, léegi nag kii ki nga xam ne daf fi nekkut, jabaram séq keneen ëmb, ñu wir ne keneen a ko ëmbal, sari a jox ko baay ba takkoon ndey ja. Kon nu Yàlla lay toppen doonoo joo xam ne ki ko donn ci baay bi doon jëkkëri ndeyam, mu judd ci keneen moom la ko doonee, naka la ko fi toppee yomal xiyaam? Loolu laa bëgg ñu leeral ma ko ba mu ne nañ. Amma li ma dégg nag mu wax, ma dem ba wax ne maanaam xam lépp Yàlla rek ko yeyoo, waaye ku jàng mënoo xam lépp. Ndegam ki jàng ba ne ar moo mënta xam lépp, mooy ko jàngut tey ji ma xam. Law sakatal jaayilu maxtalafa naasu. Ndegam ka jàng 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 ba wannu lef moo sëñ te woote ak xam. Ka jàngut nag, ka jàngut moom dañ ko ne bul wax, dangaa war a noppi ndax dangaa jàngut. Law sakatal jaayilu maxtalafa naas. Foofu moom ma dem ba na nga ko seetlu bu baax te na nga ci leeral nit ñi bu baax. Jàng kenn mënu koo def ba xam lépp, ba wax ne maa xam lépp, dara ump ma. Waaye li muy jiima xam lépp moom am na lu mu xam, waaye kay xam-xam lu ci jalut baa nag, kooku moom lan mooy atteem? Ñaareel ba itam, fekk yaa ngi waxtaan nit dend ak yow di la sax naa la waaw lii waxal lii, waaw lii waxal lii, fekk yaa ngi def loolu da ngay dugg ci kàmb de. Maanaam boo jàngee ba am xam-xam di wax, waxal ci li nga xam, waaye ku dend ci sawet naa la waaw nii, waaw bu defee nii nag, waaw ba mel ni maanaam kooku dafa lay sax li ngay wax. Li ngay wax dee ko tibbe ci téere yi di ko wax, ndax boo ko dee tibb ci làmmiñi nit ñi mën naa am nga juum. Ñaareel ba itam, bu fekkee ni da ngay nettali waxi boroom xam-xam te jàngu, nga ne dégg naa diw ne nangam, na nga fexe ba bul yokkal diw dara, bul ko wàññil dara, bu ca yokk sag dégg. Ndax boo ca yokkee sag dégg te la nga dégg am njuumte lu ca am, dina tax ñu ne diw boroom xam-xam day xamut, te fekk ki koy wax déggut ci làmmeeñu kooka. Man de nanguwuma kenn nettalil ma samay wax lu dul ni ku jàng. Aha, mbaa bu may nettalil samay wax mu yem képp ca la ma wax, waaye su te yokkee ak déggam dinañ ni sax gi xamul dara. Bëgg naa nag ñu leeral ma bu baax masala moomu, lu ma ñor la. Bamba gii nag yow laa ko gën a sas, ndax yow xam naa ne yaa gën a xóote sax Ousmane, yaa gën a xóote sax Moussa Ka ci loolu. Ndax li tax nga gën ko ci xóote mooy yow Moussa moom histoire laa koy laaj, yow sariya laa lay laaj, yaag imam Moustapha, yéen sariya laa leen di laaj. Waaye doom jooju daal yitteel na ma lool. Moodu Sekk takk na soxna indi ci kër gi, mu taawlu mu ngénte, taaluwaat mu ngénte. Kumba Jaw nag la takk indi ko ci kër gi, mu taawlu mu ngénte, mu taalu ba mu ñaareel mu ngénte. Moodu di liggéey di ñibbisi fanaan ci kër gi ak jabaram, musta dem buntu kër, musta dem boot. Ah, Kumba Jaw dem feeti seeti keneen, léegi ñëw doom am ca, doom topp ko ca, doom jooju ko ci topp moom xam naa ne Kumba du ko mën a xam. Waaw, Demba Sekk moom ko si xalit du ko mën a xam, Yàlla képp a koy mën a xam. Waaw, mbaa ñu def ko li ñuy wax, ni ñu koy waxee li ADN. Waaye sa soxna am ak maanaam am doom joo xam ne soupçonné woo ci kenn, ndax ba muy am ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, booba waaja dafa dikk ne yonent bi diw mii nangam ak nangam, ndaw sa weddi ko. Kon waaja gisoon na ci bëtam ndaw sa weddi ko. Ba ñu waatoo yee itam, ba doom te dikkee am ku mu niw yonent bi nag xam naa bu waatoo amuloon maag diw danañ am ab lijjanti. Waaw, waaye nag dafa waa ji dafa caa am lu ko leer. Waaw, waaye kële nag moom kenn da caa amut lu ko leer. Borom jabar ji ci senewul jabaram, bettu ko nit, xamu ci dara. Waa ji nga xam ne nag juddu na te loola ba muy am moom booba juddoo gut, te bi mu juddoo papaam la fi fekk ci takkoon ndeyam, mu ami mag yi ci juddu, ami rakk yi ci juddu, mu ba mbax loo ci biir, Yàlla képp xam ko. Mu doon baayam, ndax yow mal xiyam Yàlla da ko wax ne kaay doon sa baay, sa baay diw la, te mu judd ci buum goo xam ne du moom rek ci juddu, te ndeyam dafa si ci kër gi doon ab jàng jur ba sàll ci biir kër gi, mu rax biir kër gi. Donn googu muy donn, te ma dem ba wax ne donn alal ji sax bu yowmal xiyaamee, ma ne ndax yowmal xiyaam Yàlla da koy atte am déet, loolu laa bëgg ñu leeral ma ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Imaam Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay. Alhamdulilah. Di nuyu it suñ ma Demba Caam, bëgg lu baax, ñu ngi koy nuyu baax moom, di nuyu ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Alhamdulilah. Waa doom moom, doom bi sosu ci mariage ak doom bi sosu ci hors mariage, ñaari yi ñoo am. Dañuy wax ne al waladu lil firaash. Waaw, doom moom li nga xamee ni dañoo takk yaayam, doom sosu ca, doom joojee dañ koy askanale ci buumuk sëy la juddu, dañ koy askanale ci buumuk sëy la juddu.
Moo tax ñu ne al waladu lil firaash, kooku moom day donn baayam, te day bokk ci njaboot ga, day donn baayam, day bokk ci njaboot ga, ndax ci buumuk sëy la judd. Lislaam nag ñaari doom la xam, mooy doom ji judd ci buumuk sëy ak doom ji judd ci hors mariage, mooy doom joo xam ne doomi njaaloo la, maanaam dëkkuñ yaayam. Ñaari doom yi ñoo am. Waaye doom moom bu fekkee takk na yaayam, bu ca doom sosoo rek dañ koy askanale baay ji. Xanaa leen rek baay ji ne moom jurul doom ji, yaay ji ne moo jur, moo ko jur. Su boobaa nag moom la ñuy wax rëbboo, rëbboo la ñuy def boobaa. Rëbboo nag boo demee ci suurtu Nuur andi na ko, leeral na ko, waaw, niñ ko war a defee yépp, naa day gudd. Waaye daal doom moom ñaari façon la. Doom moom bu juddoo ci buumu sëy rek dañ koy askanale baay ji, al waladu lil firaash. Waaye bu juddoowut ci buumu sëy nag moom la ñuy wax doomi njaaloo. Doomi njaaloo nag boo gisee lislaam moom li mu reconnaître mooy lu juddoo ci buumu sëy, loolu reconnaître, waaye dafa reconnaître doomi njaaloo. Moo tax ñu naan doomi njaaloo du donn. Waaw, loolu lañ ci jublu, ndax li tax ñu naan du donn nag yooyu liñ ci jublu mooy maanaam ki nga xam jigéen nga xam ne dafa joxe boppam ba doom sosu, xëy na mën naa wax ne diw mii moo tax moo maanaam moo jur doom ji, waaye mën na ko jox keneen. Waaw, maanaam mën naa séq ak keneen. Moo tax lislaam du ko reconnaître. Waaw, lislaam daa reconnaître doomi njaaloo. Bi mu reconnaître mooy doom ji juddoo ci mariage, maanaam doom juddoo ci buumuk sëy. Waaw, kooku moom doom ji juddoo ci buumuk sëy rek dañ koy askanale baay ji, baay ji dañ koy askanale ndax alwaladu lil firaash. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey bu boobaa day doon ci njaboot gi la bokk, li ñu war a defal njaboot gi lépp lañ koy defal, ci njaboot gi la bokk, da koy doon te alal ji da koy lew, da koy doon, alal ji da koy lew. Waaw, xam nga sharia nag moom du àtte lu nëbbu, lu ne ci biir du ko àtte. Sharia li muy àtte mooy li feeñ, li feeñ, ay fee lay àtte, ay fee. Waaw, moom la sharia àtte, waaye lu nëbbu moom sharia du ko àtte. Sharia li mu mën a àtte mooy kii kat may nañ ko boroom kër, doom soso na ca. Kooku moom sharia du lijjanti ndax moo jur ak jurut ak yooyu, lu sharia du ko lijjanti, déedéet. Ci buumuk sëy daal la judd, judd na ci buumuk sëy. Léegi nag doom bi juddoo ci buumuk sëy moo lañ koy askanale baay ja. La war doom it, doom ya lam siq ak seen baay it, loolu moom la, da koy doon, mu koy doon, ñoom ñaar koy lay doon sa morom. Doomi njaaloo nag moom la ñuy wax naan waaye moom hors mariage la, boobu moom la ñuy wax naan du doon nag yooyu. Waaw.
Asalaamaaleykum Cheikh Moussa, maa ngi lay nii di nuyu Alxaaji Jaañ mi may dégg ak kii ma ak mboolem ñi ma fekk ci bunt bi. Waaw, kon léegi xam naa li ma bëggoon a xam. Kon doom jooju yow man xëyam la muy doon ne ci baayam kenn du ko ci topp tis ba tis ya booloo jeex. Loolu moom loolu laa mën a nangoo dégg, ndax man ci alwaladu lil firaash rek laa sukkandikoo. Li ci topp nag mooy ndax dana dagan ci jullit Moussa Seck takk soxnaam indi ko ci kër gi, soxna si am doom, soxna si newut Moussa jurut sama doom, Moussa newut soxna si juruma doom ji, ndax dina dagan ci ña ca bitti ñoom ñuy wax ne Moussa mi jurut doom ji? Ndax kat doom dana niru 90eeli maam ak 9 maam, ndax al irqu dassaas. Fi nekk nii nit mën naa jur doom mu xees ni naar, fekk daa am maami naar. Naar mën naa jur doom mu ñuule ni puroñ, fekk daa am maam ju ñuul ca ndey jambaa ca baay ba, te maam kenn xamut fan lay génn. Waaye dama yaakaar ne nit ki jël alalam daal dem takk soxnaam indi ko ci kër gi, ñii tëdd di yeewu dugg ko génn ba xëy mu am doom, mu woote ne sama soxna am na doom, ngénte doomam teg doom jooja daal, ndegam baay ba waxu ca, ndey ja waxu ca. Ku taxaw ca biti di ca wax, ubbi nga sa buntab safara boo xam ne da nga cay tàbbi. Loolu moom dama leen ko wax ba mu leer leen naññi, ndax loolu kon day yomb, loolu day yomb di. Bu fekkee ni ku yor sa soxna am doom rek ñu ne kii juru ko dëgg la, kon ku am sab noon boo bëggee yàq deram na ko jurul doom ji mu jurul doomi jabaram, loolu dafa yomb. Da ngay daal di tëb ñëw fii ne jurul doomi jabaram de. Waaw, te nag loolu ñi nekk bitim réew la gën a yomb ci ñoom nag, ñi nekk bitim réew ak a yomb ci ñoom jurul doom ji, ndax da ngay toog ci àll bi 4 at te doo fi ñëw, sa soxna nekk fi takk ndiggam di muñ. Waaye ñi nekk ci biir kër gi moom, ñooñu defe naa war nañ ca mën a mucc. Waaye li gën a wér nag mooy sénégalais yi ñoom ñii gegenoo seen soxna ci seen loxo di dem ak a ñëw, di liggéey di wàcc yi fanaan ci kër gi, ñooñu la ñuy dugg ci seeni domaine di lijjanti loo xam ne seen yoon nekku ca. Waaye nañu moytandiku nit ku takk soxnaam nekk ak moom ci këram, doom ji ba xëy am doom nga noonoo ko rek, noonoo ga tax nga bëgg ni kii nangam nangam. Loolu moom bu ko islam lee lijjanti ñëpp a yàqu, kenn du jag. Xanaa xamu leen ne yonent bi daa masa benn waaye daa masa taxaw ne ko yow ginnaaw Yàlla la yónni lu nekk xam nga ko, ku ma jur, mu wax ko ci biir mbooloo mi ku ma jur. Waaw, waaye mu ne ko diwee sa baay, waaye ba mu ko xëyee diwee sa baay bokkul ak baayam ba ko jur. Moo la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Waaw, bu leen laaj loo xam ne suñ leen ko waxee du leen neex. Waaye bu yonent bi waxee loolu, Sidna Omar ci boppam moo jóg ne ko yonent bi, nun danoo nekkoon ci ak jaahiliya, nekk ci ak shirku, nekk ci ak weddi Yàlla, amuñu diine, di dunde ni ñu soob. Bu diine dikkee nag ba nu dugg ci, nanu tàmbalee fii, te bu ñu gëstu ca ginnaaw ba diine amagut la doon xew. Kon Omar xam na dundug doom aadama. Ndegam la nga xam ne ba muy xew booba diine ñëwagut, bi diine dikkee lañ bañ ku ko gëstu di ko lañ bat, sàkkantuma nag bi diine dikkee. Man daal li ma mën a fatwa mooy nit ki daal bu ngàbbee guróom dem kër nijaayam mu may ko soxna, wala kër fu mu dem moo xam ñu may ko soxna mu indi ci këram, ne pataki ak soxnaam ba xëy soxna sa am doom, mu ngénte doomam tudde ko tur wa ko nax santale ko santam, taxawul ci pénc ma ne kii juruma ko, ndey ci waxu ko ne juru sama doom ji, ku ca dugg yaa ngi ubbi sa buntab jahannam te yaa ngi dugg ci lu sa yoon nekkul. Loolu daal moom maa ngi leen koy leeral.
Asalaamaaleykum. Waaw, imaam Cheikh, li ngay wax nii nag ak a yaatu, li ngay wax nii ak a yaatu. Doom day juddu ñaan diw la niru, diw la niru, te moom ci buubu sëy la juddu, ñaan diw la niru, gàkkal yaay ja nag. Waaw, balaa fekki diw. Waaw, téewutoon boppam, yemutoon ci borom këram. Waaw, ndax moog diw benn lañ. Te fekk mën naa niru benn maamam boo xam ne ni ca maamaati maamaati maamam ya la, mën na koo niru. Waaw, moo tax l'islam maandu ci daan ne al waladu lil firaash. Doom daal bu ci ay waajuram maandoo, ñoom ñëpp reconnaître na ñoo jur seen doom, keneen waru caa dugg. Keneen ku ci dugg rek day dugg ci li ñuy wax xasful muhsanaat, maanaam xasful muhsanaat, maanaam xas ku sangewu, xas ñu sangewu, loolu ci lay daal dugg. Ta loolu nag am na lu ci lislaam wax. It moom bu tuddee, bu waxee ci kenn ne dafa njaaloo, doom ji kat baay ja juru ko, ah, war naa andi ay preuve yu leer naññ. Te bu boobaa nag bu ko andiwut, su boobaa des koy dóor 80 yar. Moo tax yooyu di ca tàbbi dafa doy waar. Waaw, di ca tàbbi dafa doy waar. Ab sëy daal alwaladu lil firaash. Waaw, doom daal liñ ci xam mooy kiñ takk yaayam, bu ca doom sosoo rek baay jaa ko jur. Baay ji boo gisee bu waxee ne jurut doomam, bu waxee ne jurut doomam, baay bu waxee ne jurut doomam, moo tax lislaam ne ko yow sa benn seede bii day tekki ñeenti seede, sa benn seede day tekki ñeenti seede.
Ba ni wàllu rëbboo wala ñu wax rëbboo, nga xam ne kon rëbboo day am. Kon nag léegi ki nga xam ne boroom kër dong lañ may, mu ne soxnaam sa doom ji juruma ko, su boobaa benn seedeem boobu day wecc ñeenti seede. Waaye ku dul moom nag, ku ko wax ku ne dañ laa da ngay andi preuve. Boo mënta andi preuve nag dañ lay door 80 yar. Maanaam loi du àtte la nëbb, sharia du àtte la nëbb, li feeñ lay àtte, mooy lim gis ay fee. Bu doon loolu kay Usaamatu ibnu Zayd ibnu Xaarisa ki nga xam ne ni bi mu jàmmaarloog benn waay mu di ko bëgg a rey, mu daal tudd baat seede yi mu rey ko. Bi ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lu tax nga koy rey gannaaw bi waxee baati seede yi, mu ne ko da ko wax waaye du dëgg ci moom. Mu ne ko teewoon ngaa xar xol ba xam la ca nekk. Moo tax sharia li feeñ lay àtte, waaye du àtte la nëbb, nëbb da koy bàyyee Yàlla. Waaw, moo tax nit ki bëri li ngay wax ni ak bëri lool, dafa bëri ci jamono ji. Waaw, nit am doom rek ñene moog diw amoon nañu relation, diw a jur doom ja, mu daal di siiw nag, nit ñi di ko waxtaane, te lu doy waar la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa rasul irada. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, jiital sëñ Abdou Latif, imam Cheikh, ñu ngi lay siyaare, Cheikh Moussa Ka, ñu ngi siyaare ñëpp, bàyyiwuñ kenn ak Sëriñ Jaañ. Ah, Cheikh Moussa Ka, seen li ngeen di leeral nii am na solo de, am na solo bu baax a baax. Waaye daal lii daal day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal Yàllaa ko yónni. Li tax mu ne alwaladu lil firaash, xamoon na ne jamono dana ñëw tuumaal nit ñi ak ñi nga xam ne comme sama maas géeg ñeneen ñàkk maandu bi bari bay bëgg a dee. Xam naa ne la taxoon yu mel nii ñoom ñu dangal ko nii, gisoon nañ ne jamono dana ñëw, ndax da ngay jékki-jékki si sone nit rek tuumaal ko leen. Xam naa ne boo gisee njaalo it sart yin ci teg dëgg-dëgg ba mën koo nangu, buñ ci tegutoon yooye dana bari ñun jékki-jékki rek sib sone la wala dara tuumaal la de. Waaw, moo tax diine l'islam rek mooy diine de. Waaye ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaye alwaladu lil firaas jooju, ah, waxi yonent boobu de bis bu nekk jamono di ko wane ne moom Yàllaa ko yónni moom. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Waaye xam naa ne dama dégg benn waaye doon wax barki démb ci TikTok bi, mu naan xam naa ne Sénégal moom buñ tegoon concours ñàkk maandu fu ñu dem ñoom ñoo koy jël. Xam nga ñi nekk ci kii bi naan kaa bi mu indi tey, am ñoo xam ni sax dañ ko tudde naan kaa, nga xam ne dañoo nekk fii rek seen yitte yépp mooy di dugg ci wii jàmbur yi rek di lijjanti ay kaa. Ma ne Yàlla nañu Yàlla suturaal daal, waaye li ngeen di leeral am na solo bu baax a baax.
Waaw, si Moussa Gueye, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare, alhamdulilah. Waaw, loolu nga gis boo xoolee sax fii nii ci suñ constitution yi rek day gis dañuy jékki-jékki tuumaal nit jàpp ko ne dafa violé wala dafa nangam nangam, daal di koy jàpp tëj ko. Te fii nag moom da ngay tëj ba noppi doog andi preuve, da ngay tëj ba noppi nag doog wuti preuve. Xam nga loolu l'islam moo tax atteb l'islam lu am solo la. Am tëj ba noppi yow def mandat dépôt, léegi nag di wuti preuve nag, léegi nag pour preuve boo xam ne moom nga war a mën a àttee nit ki. Léegi yaa ngi lor kooka, nga gis koo xam ne fi ne kaso yi bëri na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci kaso yi, dañ leen tuumaal rek te yu ci bëri wérut. Moo tax boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne alwaladu lil firaas, tëj bunt boobu rek mu jeex. Waaw, doom daal moom bépp doom boo xam ne dafa juddoo ci buumug sëy rek dañ koy askanale baay ja mu jeex. Wala baay ja lànkal ko boppam ne juru ko, baay ja lànkal ko boppam ne juru ko. Su boobaa nag rëbboo mooy am. Rëbboo nag imaam Cheikh leeral na ko léegi, mooy aay yi mu doon jàng. Waaw, moo tax boo gisee aay yi wàcc, aay yi imaam Cheikh doon jàng, boo gisee mu wàcc mooy soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sayyidatuna Aïsa moo ko waral. Sayyidatuna Aïsa xareb Bani Mustaliq, ñu koy xareb Muraysiya, xare boobu, xareb Muraysiya boobu bi nga xamee ne am na benn caqam bu réeroon mu ko doon wëri fa mu demoon, ba mu dikkee fekk armée ba dem, mu toog noonu ci wetu garab gi, ki ñuy wax Safwaan ibnu Mu'attal as-Sulami. Safwaan moomu nag nga xam ne moom daa ne woon ci gannaaw armée bi doon ramasser bagage yi, maanaam dajale bagage yi nga xëy nii xëy na fàtte nañ ko yooyu, moom loolu moo nekkoon wàllam. Ci la gis Aysa mu daan ne subhanallah, daa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di wàcc, daa di yësal gileem gi, daa di wàcc moom, daa di wan ginnaaw Aysa, Aysa yéeg ci kaw gileem gi, mu omal gileem gi. Ba ñuy dugg ci fi nga xam ne fi lañ campé rek, Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salul lu mu wax, dane wallahi ma najat minhu wala naja minha. Dégg xool wax jooju, yow koo xam ne yow xam nga ci dara, mu ne maa ngi waat ci Yàlla ne soxna si de muccut ci góor gi, waaye góor gi muccut ci soxna si. Xool wax jooju, loolu mu wax noonu nag, nit ñi nag topp ko nag, nit ña loolu mu wax rek laa de, nit ñi daal di koy commencé nag di ko waxtaane. Ah waaye yëg ngeen li Aysa defam, yëg ngeen Aysa ak Safwaan ibn Mu'attal as-Sulami yëpp ñu koy waxtaane, mu siiw lool ci biir Madina, te Aysa yëgut tinut. Moo tax lu doy waar la, te bëri na am na ci ñoo xam ne dañ leen ca dóor yar yoon de. Waaw, Hamnatu bint Jahsh, waaw, ak Mistah Ibnu Asasa ak Hasan Ibnu Sabit mii nga xam ne moom ko mënoon way Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tagg, bokk na ca dóor yee, dañ koo dóor yar yoon moom it. Moo tax lislaam, Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul mi nga xam ne moo génne wax ja, moom nga xam ne wax ci moom la génne, Yàlla dane walladi tawalla kibrahu minhum lahu adabun azim. Fi nga xam ne moom moo génne wax ja, moom wax ji ci moom la génne, kooku moom bu leen ko duma, maa koy dumaa sama bopp. Waaw, kooku moom maa koy dumaa sama bopp. Moo tax Yonent bi dóoru ko de, ñett ñi la dóor ñi nga xam ne ñoo ko doon siiwal. Mistah Ibnu Asasa nga xam ne Abubakar moo ko yaroon, moo ko yor sax, yoroon ko dundam ba mu tumaale Aysa, Abubakar dane dootu ko dundal, waaye Yàlla ne wala yaatali ulul fadli minkum saati an yu'tu ulul qurba, ba aaya bi yegg, ca la Abubakar ne ko duutuma daggati dundal ba lay dundal ba faaw. Waaw, ndeysaan, ak Hasan Ibnu Sabit ak Hamnatu bint Jahsh, ñett ñi ñoo ko siiwal, ñoom ñëpp dañ leen dóor yar yoon, fi ne 80 yar lañ la dóor. Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul la Yonent bi ne ko yow moom Yàlla lay dumal boppam, duma Yàlla, Yàlla ci Yàlla musal. Wala si tawalla kibrahu minhum lahu adabun azim. Moo tax Yàlla boo gisee suuratu Nuur wàcc nag, lii moo ko waral, mbiram Aysa mii moo ko waral, ci loo xamee ni ay tuuma dong la, gis ñaar ñu ànd rek nga ne wallahi ma najat minhu wala naja minha, doy waar la.
Ah, Cheikh Moustapha Guèye, ñoo ngi lay nuyu di laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram. Ana waa Côte d'Ivoire, yéen a ngi ci koor? Mbaa cekkeen yi foofu ñu ngi woor? Waa cekkeen yi Sénégal dañoom dégg naa ñoo sepp ko ay bàyyi sekk ba ca kanam, buñ demee ba ci kanam ñu door a dellu si waat. Sëñ Moussa Ka, maa ngi lay nuyu. Li nga ko waxee de noonu la demee. Loolu bari na ci réew mi de, aka bari ci réew mi. Dugg ci domaine yoo xam ne sa yoon nekku ci. Ñaar ñu dugg seen kër tëj, dugg seenam néeg tëj, yéen di yëg ñor di seen parawaar, jàngoo seen malaan, Yàlla ji sawar jant guddi jot, layla libaasan naara maasan. Yow ci biir guddi googu nga man cee lijjanti lu sa yoon nekk ak lu sa yoon nekkul, yemoo ci sa kër, lijjanti sa njaboot, lu may ngay lijjanti keneen ak njabootam ba di ca wax lii kii kaa kii jurul kii, kii jur na kaa. Loolu moom sëñ Moustapha Guèye ni ko waxee noonu la demee. Sénégalais moom bu wutee bu bëggee fen mu wër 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 wër, gisul lu mu fen, day fen, day fen taw fen. Waaye ñoom wax lu amul da leen a yomb lool, wax lu seen yoon nekkul da leen a yomb lool, jam nit ci aw askanam da leen a yomb lool. Te xamuñu ne nit du bind boppam, du tànni bokkam. Nit di bind boppam, du sàkk ni muy juddoo, du ut ay mbokkam. Doom aadama yi li ñuy xeebe nit ñi, Yàlla lañ cay xeeb, waaye xeebuñu ca nit. Nit du bind boppam, du sàkk nu muy juddoo, du tànni bokkam. Fi mu nekk nii ndeysaan, bu ma Yàlla defoon ab chinois tey, maa nga ci chinois ya, du ngeen ma xam, du ma leen xam. Ma nekk foofu di làkk ay cing cong, ndax ab chinois laay doon, fekk Yàlla la neex. Maanaam nit ñi dañuy bëgg a dugg ci domaine Yàlla, dañoo sopp, maanaam sopp mënul wees nga bëgg a dugg ci domaine Yàlla. Domaine Yàlla lu ci sa yoon, lu ci sa yoon. Lu tax nga gudd, lu tax nga gàtt, lu tax nga ñuul, lu tax nga xees, sa maam daa ñuul, yow nga xees, sa baay tànk yi daa sew, lu tax say tànk lijji naa nga lu ci sa loo ko lijjantee. Ah, Yàlla mooy ki nga xam ne fal yanzuril insaanu mimma xuliq, xuliqa min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib innahu alaa raj'ihi laqaadir yawma tubla saraa'ir. Doomu adama Yàlla ko bindee boppam, moom ko bindalee boppam, da ko bind ci ni ko neex, yox ko melaw ko soob.
Boole ko bokk ya ko soob, utal ko ndey ja ko soob, utal ko bàyyi ba ko soob, nirale ko ka ko neex. Loolu yow sa yoon nekku ci. Lu may guddule daal ak bëgg a lonk ak wax lu sa yoon nekkul moo tax doomu aadama di dugg ci domaine yooyu. Nit du daagu ci kër baayam nga naan baayam juru ko, loolu moom wallahi koo ko wax te jéggalu la, boo deewee da ngay dem safara. Te nag saa yoo ko déggee ñi di ko wax, ñooñu koy diingat di ko wax, boo leen toppoon ñoom il y a quelque chose ci seen biir, waaye ñoom duñ ko setantal. Te itam dañoo wax ne dëmm bi ak jaam bi ab doxandéem lañ koy wax, waa kook bari bokk nga yendoo xeex. Dëmm bi ak jaam bi ab doxandéem lañ koy wax, waaye koox bari bokk nga yendoo xeex. Bu la nit ki tanee ci lépp nag nga dàq ko, dàq jotoo ko, mënoo fexe ba amul ci men pexe daal, li nga ko def ab dëmm, maa nga def ko ab jaam. Su la wëree nag léegi loolu amut, nga ne kii xam ngeen ne bàyyam jur ko, ah kii bàyyam, ki jur bàyyam nii nanga noonu, loo ci xam, xamoo ci dara. Da nga ci lakk saw suux dong, lekkal ko ci sax aw sax, waaw, lekkal ko ci aw sax moo da nga ci am bàkkaar képp, nga dee ci dem safara. Waaye problème mu juddu moom ci diggante ñaari way dencante, doom ja cay juddu, man gisuma ci fuñ ko sàkkale ab atte budul ni doom joo xam ne baay ba tuumaal ndey ja, kooku de mën nañ ko sàkkal ab atte. Waaye doom juddu ci ndey ak baayam jàmm ne ñooy, baayam sib senewul ndey ja, ndey ja sib senewul baay ba, ñu nekk ci seen jàmm, doo ci génn lu ci sa yoon. Wala yow yaa ëpp kattan Yàlla, wala yaa ko ëpp sañ-sañ, yow fekkewoo, sañoo, yëgoo, tinoo, te boo yëgoon maa nga tin it sañoo, sa yoon nekku ci. Yàlla mi def def na li ko soob, ca nam ko soobe, ca fam ko soobe, ci waxtu fam ko soobe. Du la soob soo bëggee noppalu. Ah, li gën a sonle kay mooy Yàlla ne lii laa bëgg mu dog wii laa bëgg a dogal, nga ne Yàlla lu tax nga dogal dog wii. Wala nit ki Yàlla dogal ci moom leen ba noppi nga wëlbatiku ne ko lu tax Yàlla dogal ci yow lii. Man xawma juddu ñu di la xaseb juddu, mooy gi jur nit bañ koy may nit nekkagul nit. Yàlla la gën a xam ne mooy googu baaxul. Lu tax mu bind ci nit lu ci yoonu nit moo nit kooku yoonam nekku ci, yoonam nekku ci. Te it nag bàkkaar dina yóbbu nit àjjana. Ba may jàngale kaso waxoon naa leen ne bàkkaar dina yóbbu nit àjjana. Nan la bàkkaar yóbbu nit àjjana? Nit day bon, bokk bon, taawu bon, bon topp ci wii. Mu nekk ci mbon nga topp ca gannaawam rek, lu mu dugg nga dugg ca, lu mu wax nga, lu mu dugg nga nekk cay wax. Yow lépp lu mu def ci bàkkaar ba Yàlla yen ko ko, da nga koy wax, da ngay wax ci moom lu ñaaw ba Yàlla yen la bàkkaar booba, ngay sugur suguri ni ka masalil xameeri yamilu asfaran te xamu ca dara. Yow jëfoo bàkkaar, jëfaanoo bàkkaar, yow man xam ñu àtte la ci. Lay tax ñu àtte la ci bàkkaar booba mooy nga dugg ci domaine yi sa yoon nekkul. Bàkkaarab jàmbur daal leen rek leen na ca may. Sant naa Yàlla bi mu ko nattoowul. Loolu dama nga ko wax te du ko dégg nag, du ko dégg. Waaw, sant naa Yàlla bi mu ko nattoowul te sañ nga ko wax, waaye du ko dégg nag. Mook handicapé yu demee noonu ñoo yem. Nit ki am na handicap bu koy dal nga gis ko mu metti lool, nga yërëm ko di ko jàppale, waaye nga wax ci suuf ne alhamdulillahi lasi lam yabtalini bi hada, sant naa Yàlla bi ma nattoowul lii, waaye moo droit wax ko te ko mu di ko dégg. Waaye képp koo gis muy lu ñutu si kës jàmbur, soo ko toppee sikk sa ca moom, buñ ko xamoon àddina tukki. Ni la Yàlla sàngi sutura nit ñi, jàpp sa njàmbur, seen njàmbur ci yow, jàppal sa njàmbur ci nit ñi noonu, te bul lijjantil kenn sikkam, ndax xam nga sikk te kenn waxu ko. Yonent bi waykat ba sax moo ne bu sa bët xoolee sikkas nit ba bëgg koo wax, ne ko tëll, ne ko yemal, ndax yow yaa ngi am sikk, nit ñi am na ñuy bët te waxuñu ko, te soo su sikk du suñuy gis, du laago gu ñuy gis, te du lu wóor luñ mën a seere, du laago gu ñuy gis, du lu wóor luñ mën a seere. Ñaaw njort képp ak topp njort moo tax nit di ci dugg. Amaa doom ji ci juddu nag, ku koy sàkkalab àtte moom, ah, ba di ci tudd yowmal xiyaam, yow yaa war a lijjanti yowmal xiyaam jooju noo ko mën a lijjantee, nu Yàlla mën a jàppe nit àtte ko ci lu mu fekkewul te yoonam nekku ci.
Ah, Imam Cheikh, li nga wax wér na lool de, macha Allah. Waaw, si kas nit de moom di ko tudd daa baaxut. Ndax lisaanaka la tazkaru bihi awrata imri'in fa indaka awratun wa linnaasi alsun wa in absarat aynaaka ayban fa qul laha fala tabsiri ya aynu wa linnaasi ayunu. Te sa làmmiñ wi bu ci tudd sikkas nit, ndax nit ñi Am nañuy làmmiñ te yow yaa ngi bëri ay sikk lool. Xam ne sa bët, sa ñaari bët yi buñ gisee ayib, buñ gisee sikk, wax leen ne leen yéen sama ñaari bët yi bu leen xool sikkas jàmbur, ndax nit ñi am nañuy bët kat, te man am naa sikk yu bëree bëri te mën nañ koo gis. Kon nit ku ne sa sikkas bopp da laa war a doy. Nit ku ne dafa war a xool ayib bi boppam te bañ a xool ayib bi keneen. Ni nga ko waxee lu wér la, aw askan kenn du ko tànnal sa bopp. Yàlla mooy tànnal nit fa muy bokk, moo koy tànnal ndey ak baay. Waaw, sax li hadis bi wax ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, bokk na ci li rafetal islaamu nit lépp loo xamee ni yoonam nekku ca mu maandu ca. Waaw, lu yoonam nekku mu maandu ca, moo tax maandu lu am solo la. Waaye li nga waxit lu am solo la, diw jaam la wala diw dañ koy tooñ, surtout dañ koy tooñ nag, dañ koy tooñ moom, baat dañ koy tooñ moom, baat boobu moom ku ñàkk dong lañ koy wax, ku ñàkk daal la ñuy daw. Waaye borom milliardaire kenn du ko daw moom, doo dégg mukk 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 ku nekk milliardaire, ku am milliardaire ñu di ko daw. Waaye man daal ñi ma gis ñaan dañ leen di tooñ, te baat dañ leen di tooñ moom, xam nga ne moom baat boobu moom mooy dañ leen di tooñ moom. Waaw, dañ leen di tooñ, ndax ab baat boo xam ne nga wax ko nit, sikkal ko àddunaam yàqu, mboolem ko bokk ci moom aw xeetam seen àdduna yàqu, nit ñi di leen daw. Waaye koo gis ñi di ko daw, boo xoolee rek sàkket bu yàqoog benn néegam ñaxa fa nekk, ab meer boo xam ne ak ab paa boo xam ne nii seen benn doom la ñuy nekkat wala seen ak njaboot la ñuy nekkat, duñu yor lu bëri. Waaye bis buñ terrassé wala ñuy étage, yor seen alal, yor seen entreprise, kenn du leen daw. Koo gis ñu koy daw rek, te it koo dégg ñu ne dañ koy tooñ, boo xoolee dëkku fa étranger la, maanaam yaayam dafa sëy si, yaayam dafa sëyaat si, waaye ku fa sax ay reen dëkk fa, kenn ñëmu koo tudd baat boobu, ku tudd doo ko dolli de. Waaw, te li nga wax di lu am solo la. Ay xam nga nit takk soxnaam am ci njaboot, nga naan diw mi diw la gën a niroo, diw soxna si teewut a tànk, maanaam nit ñi nag dañuy foog benn affaire dëggal ko, xalaat benn affaire daal di koy dëggal nag, daal di koy wax. Léegi yàq nag, léegi yàq nag deram nit nga xam ne léegi nit ki daanaka léegi yàq nañ ab deram, te loolu baaxut, lu baaxut. Nit maandu dafa am solo, surtout doom joo xam ne nii Yàlla taal na koy waajur pare, nga topp ca naan diw jëru ko, diw la niroog, yaayam teewu doon tànkam ak nangam ak nangam. Te li gën a soob la ñuy def nag, maanaam dañ koy wax mu tasaaroo nag, gone yeeg ñëpp jot, ñëpp jot, ñëpp jot. Nga xam ne gone gu ndaw gi sax bu gisee kooka ma ngi koy xoole bëta sa baay juru la, ndax dégg na ko ci ay waajuram. Loolu lu doy waar la, lu doy waar la. Te inna alladina yuhibbuna an tashia alfaxisatu fi alladina amanu lahum adabun alim fi dunia wal axira wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñi nga xam ne dañuy siiwal ak ñaawteef ci ñi gëm Yàlla, ñooñu day am nañ buggal mu métti ci àdduna ak àllaaxira. Waaw, moo tax nit du siiwal lu ñaaw, te nit ñi nag lu ñaaw dong lañ bëgg a siiwal nag. Waaw, diw nii la mel, naa la mel, baayam juru ko, waaw pourtant nangam nangam, da ngeen xamul rek man xam naa nangam nangam, wax wax ji doy waar.
Cheikh Moussa, maa ngi lay nuyu. Loolu kay bari na ci àddina bi. Loolu day famille boo dem ma nga ca biir. Famille boo dem rek boo ko xuusee bu yàggee ma nga ca biir. Waaye ñañ koy wax ñaare boo leen xoolee dañuy doon nit ñoo xam ne ña koy wax buñ leen taxawaloon ca marché ba waajo ñëw waxaale leen jënd leen. Maanaam moom daal da ngay dem ba tane nit ki rek. Waaw, boo ko tanee nit ki moom soo ko tanee rek ak loo ko mën a tanee mu sàkk lu mu la dabe, bu mun laa dab rek mu wax la loo xam ne moom da cay amee musiba ba faaw. Ku ñuy tooñ nag Baye Moustapha Guèye, yal na ko Yàlla yokk ay leer, man danaa koy faral di wax, yal na romb boroomam mucc jéggi siraat am ak leer man caa xool dugg aljanna. Waaye da boo waxaane diw dañ koy tooñ mu ne bu ko ca bokk rek. Waaw, buñ ko dee tooñ bu ca bokk, buñ ko dee tooñ bu ca bokk rek, bul bokk ca ña koy tooñ yow bu ko tooñ ndax xam nga ne dañ koy tooñ, kon bu ca bokk. Waaw, Li gën a metti nag Cheikh Moussa fi mu ne nii, loolu bis boo ci bëggee yee nit ñi, ñu ne boo demee Cheikh Gueye da cee bokk, moo tax mu di leen yee, mu di leen far rek. Loolu moom kenn mënu cee mucc. Waaye aaday Sénégal la rek, aaday Sénégal la de, waaye te teguwul fenn. Waaye bala ngaa am lu la metti, sa moroomum nawle romb lay dem, nga xool ko ba yàgg nga ne kii de nangam nangam. Waaw, loolu saa waay wax ju bon a ngi noonu, wax ju ñaaw a ngi noonu. Waaw, loolu moom taxut may wax. Man li taxoon may laaj mooy maanaam buñ demee àlaxira Yàlla nangam nangam, loolu moom dafa dansé moom. Buñ demee àlaxira nangam nangam, Yàlla nii ki nii ki nii, yaa ngi waxal Yàlla loo xam ne waxul la ko, yaa ngi waxal Yàlla loo xam ne yonent bi waxul la ko, Yàlla waxul la ko. Loolu mooy li gën a dansé. Waaw, loolu taxoon nag may leerlu bu baax, mbaadu bu waajooju doon ne ki ñu yaakaar ne baayam, waaye nag daa takkoon ndeyam, ki ñu yaakaar ne, ki ñu jort ne, ci njort lu ñaaw tax ñu di ko wax ne baayam du baayam ndax dañoo nangam nangam, ci njort lu ñaaw tax nag ñu di ko wax, ak wax lu leen wuur moo tax ñu di ko wax. Waaw, ak mbañeel wala ak am na daal lu tax ñu di ko wax nit, waaye ña koy wax moom ñooñu la concerné. Waaye doom ja nag bu doon ne bàyyi ba yomal xiyaa bu àllaaxira, loolu moom laa mënta nangoo dégg. Maanaam àllaaxira moom bu nu fa kenn yóbbu di nu fa atte loo xam ne Alxuraan waxu ko, hadiis waxu ko, ndax atte moom saa yoo ko defee nit ñi dañ la ciy dégg. Foofu man dama fi faral di dëgër jamono ju nekk, damay faral dëgër ci jamono ju nekk. Bu atte jotee ñi jàngut nañu noppi, bu atte jotee ñi jàngut nañu noppi. Gis nga mat mën nañ koo faraatu. Waaw, boo ca boolee sax ay silaan yu wow ak ay tabanaani ak gittaxi daaw ak yooyu da nga bariwu say mat, mën nañ koo faraatu de. Waaye ab xam-xam kenn mënu koo faraatu. Ku leen danga ko faraatu da lay nax, dafa munta nekk. Waaw, téere bi nga xam ne sax dañ la ko jàngal ni nga ko mën a xamee, man Alxuraan ni ma ko mën a xamee mooy Yàlla na ko Yàlla yokk ay leer, Sëñ Ibrahim Dem moo ñu ko daraloon, moo ñu daraloon tafsirul Quran. Tafsirul sëñ mu dem nag ku ca dal ak yow xat sàmmee ba xoloo si bërëb bi naasi bu la bàyyi nga dem ak sa bopp, ndax ni muy wolof moo tax, ndax baat yi nekk ci kaamil bu mu firi ko yépp da nga ko ci gis. Sa waxantuma nag boom la ko jàngalee, waaye téere yi ngay jàng nii sax di ko jàngale te jàngaluñ la ko, nit ñi dañ koy xam. Téere yi ñu la jàngal moom boo ko day jàngale ni muy yombee ci yow, ni nga ko mën a leerale, doo ko mën ci téere yi nga xam ne da nga ko dégg nii ci arab rek. Waaye ku déggut arab mënut a liir, mënoo yow déggoo arab mënoo liir, jàngoo. Ngay wax ci àtte bi Yàlla, yëmu sax ci àddina nga ñoqali ba laaxira. Loolu moom man ku koy def dama lay ñeewante, dama lay daal di jamañ ci saas ne la yaa nga yoonu safara de, yaa nga yoonu safara, boo dëppul da ngay dugg safara. Waaw, fatwa bi dooni elmin moom ku koy def booy dee di dem safara. Nangam bu nangam amee nangam ak nangam, bu nangam amee nangam nangam, ko def nangam nangam, ku def nangam ak nangam moom manes na koo dégg. Waaye ku sa baay def nangam dinaa la def nangam moom kenn musu koo dégg. Ku sa maam def nangam dinaa def nangam kenn musu koo dégg. Yaa ngi dégg? Ku sa baay def nangam dinaa def nangam kenn musu koo dégg. Ku sa maam def nangam ma def nangam kenn musu koo dégg. Te nag mbaax moom na yem ci yow mbaa ak sa baay mbaa sa maam, waaye ku ci jël ci yow jëm ci aadama di nga ci fekk kuñ tëkkul ndeyam. Te bis boo doxee ba yegg ci kuñ tëkkul ndeyam rek moom fa lañ lay daal di, fa lañ lay classé. Waaw, ku jóge ci sa bopp jëm ca maam aadama, ku dul nag bun karimun salilun min karimin salilin min kiramin xiyaarin sadatil usri wa kullu ummin nikain la shifaa kama akasawul ilmi wal irfani fi siyari. Xam naa ne daal yonent bi daal moom ak càllalaam amul luñ ci xebat. La jóge ca moom ba suñ digg ak 60 at ci ginnaaw, amul luñ ci xebat. Waaye boo arrêté 50 at ci ginnaaw nag sax it càllala ak yonent bi fi mu dugg génn fi yëpp mënuloo ko garanté. Ndegam nag seti yonent bi seen ak càllala lañ mënta garanté ba ci yonent bi direct nag, sakkantuma ko bokkut ak yonent bi dara. Te askan wi Yàlla garanté ne doom ji du nak sa noona nekku ci moom mooy yonent bi la. Ndax wa yutahhirukum innamaa yuridu llaahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiiran ja, tathiiran ja moo tax dafa yomb lool waa kër yonent bi sell ci juddu, sell ci jikko, sell ci xam-xam. Ñun lii mu dagg nii nag lu ne xej na ci suñ biir, waaye lu mën a xew ci suñ biir itam nag nañ ko taf ca ña ko wax bu dee sunu yoon a nga Nañ ko taf ca ña ko jëf, bu dee sunu yoon a nga ca, bu ci sunu yoon nekkul ñu génn ci. Waaye wax ci kës jàmbur te sa yoon nekku ca, Yàlla santaane wu ko. Sa gën a bon nag mooy dama ko jot di ko wax, mbaa nga dégg ko di ko wax, mbaa ab noon ñëw bëgg a yàq mbokkam jullitam di ko wax. Te saa yu la nit woowee wax la sikk ci nit, na la wóor ne bàyyi na ci boppam sikk soo xam ne bu la ko waxoon nga génn ci moom. Te bariwaa na lu waay di wax ci nit te dara wuuru ko ca, bariwaa na lu waay di wax ci nit coxor a tax, bari na lu waay di wax ci nit bu waxalee Yàlla la tax mu di ko wax loola, bu ko nit ña xamee dinañ xam ne lañ ko wax teguñu ko fenn. Ku la raw daal toppal ci moom rek moo gën a noppale, ginnaaw Yàllaa ko dogal. Waaye jiim naan tànk ba daa dëgg rek day soox ak dafa làggeeg dafa lii, ginnaaw moo la raw topp ci rek moo gën a noppale. Ku la raw moom donte day raam te mënoo koo dab, topp ci rek te xam ne Yàllaa ko dogal. Waaye yàq doomu aadama ci lu tegul fenn moom amul njëriñ.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Imaam Cheikh, maa ngi lay nuyu baax di la siyaare. Alhamdulilah. Waaw, sëñ Abdourahim Dem moo ak sama maam doomi nijaay ak doomi bàjjan lañ. Moo jox sama maam sagari jaam. Waaw, soxna Yaasin Dem mi jur soxna Umi Mbàkke ak sëñ mu dem ñoo bokk sëñ Mor Yaasin Dem. Doomi sëñ mu dem it moo ma njëkk a dalal xam-xam. Doomi sëñ mu dem rakk sëñ Abdourahim Dem moomu moo ma njëkk a dalal xam-xam, ci moom laa njëkk a jànge. Waaye ñooñu sant dem moom seen xam-xam dafa barkeel, seen xam-xam daa barkeel. Ci ñoom laa njëkk a jànge. Waaw, moom xam-xam it li nga ci wax loola am solo, ndax xam-xam moom dafa war a tegu ci dalil. Te xam nga mbiram àtte la, moo tax àtte, te àtte dafa doy waar. Lépp looy wax rek des koy argumenté, maanaam nga teg ko ci alquran ak sunna ak waxi boroom xam-xam yi. Sëriñ Tuubaa bi muy wax ci tasawudu sixaar ci faratay julli, maanaam julli juróom, julli juróom dafa wax ne farata la, alquran andi na ko, sunna andi na ko, boroom xam-xam yi andi nañ ko. Loolu mooy xam-xam. Xam-xam li ngay wax des koy argumenté, des koy argumenté. Waaye xam nga mbiram àtte moom ëllëg suñu boroom lépp loo ci wax rek war nga koo argumenté, teg ko ci xam-xam bu leer nañ, dana ci am solo. Imaamu Shafii yi nag dafa wax lu am solo, dane maanaam bu fekkoon ne dalil amut lu neex waay wax, bu fekkoon ne dalil amut lu neex waay wax, moo tax lu waay di wax rek na ko teg ci ab dalil, benn muy alquran wala sunna, wala li boroom xam-xam yi dajale ci alquran ak sunna, segg ko wax ko. Maanaam mbiram diine moo xaw a moo sensible ba nga xam ne ni dee su ci waxee xalaat, waaye dee su ci waxee xam-xam, dee su ci waxee xam-xam. Si loo xam daa jëm ci àtte nag, àtte moom dafa xaw a doy waar. Àtte masalay fiq yi moom day laaj am njàng mu xóot, da ci am solo. Ndax gis nga bu ñuy firi alquran sax, ñi nga xam ne dañuy firi alquran ci bëri dañuy tiim téere bi nga xam ne firi nañ ko ba pare, nga jël maanaa yi nga xam ne nii borom téere bi firi na ko, te maanaa yooyee moom it da ko tibb ca borom xam-xam ya, nga jël ko nag yow it di ca firi alquran. Moo tax façon firi wi ne alquran yi wute, ndax maanaa yi nga xam ne borom xam-xam yi andi nañ ko ci firim alquran. Moo tax l'islam dañ ko encadré, dañ ko tegal ay barrage, ndax buñ ko deful rek lu bari mën na cee dugg lu ci bokkut. Waaw, lu bari mën na cee dugg lu ci bokkut. Ndax boo gisee lu mel ni xadis ñi andil ko ilmul jarxi wa taadil, nga xam ne mustalahul xadis, loolu boo buñ ko defutoon tey jii yu bëree bëri dana dugg ci lislaam te wuru caa dugg. Waaye borom xam-xam yi dañoo gaaw gàttandu ko. Boo gisee lu mel ni alquran ñi ñu utal ko ay kutubu tafasir, téere yi nga xam ne dañ ko firi,
Dañuy bañ maanaam nit ki di ko firee sa bànneexu bakkan wala sa xalaatinu bopp, te fekk mën naa bañ a tegu ci xam-xam. Boo gisee it lu mel ni grammaire bii ñu créé ko pour aar alquran bi ba masque yi du mën a damm, masque yi du damm, yëpp da ci am solo. Kon lu tax ñu def ko rek, borom xam-xam yi liñ def lépp zo fiq, boo gisee ñu dajale ko segg ko, nga xam ne dañ lay génneel faratay julli yeeg sunna yeeg yiñ ci sopp ak yiñ ci sib ak li koy yàq ak yëpp, borom xam-xam yi génne nañ ko ci alquran ak sunna tegal la ko. Waaw, loolu day am solo. Bu ko defee nag yow it nag booy kii rek nga tegtalu ci ñoom, ndax loolu la boo gisee ñaan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngal saxaaba yi, saxaaba yi jàngal taabi'iin yi, taabi'iin yi jàngal taabi'u taabi'iin yi, ñuy jàngalante ba agsi ci ñun ñi. Lislaam loolu la nangu. Lislaam day nangu ab silsila. Alquran ji ñuy jàng dafa am silsila, dafa am silsila. Waaw, yaa wars ah xaalun, warsu ak xaalun kat Naafi moo leen jàngal. Naafi moomu nag da ngay topp ci ka ko jàngal, kooku it ka ko jàngal, kooku ka ko jàngal ba ci Ubay Ibnu Kaab, Ubay Ibnu Kaab yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi Jibril, Jibril Yàlla suñu borom. Waaw, kon l'islam moo nangu lu l'islam dafa nangu silsila, topp ak càlla la ba àgg. Ah, lii kat dama koo dégg ñi wax ko, kan moo ko wax? Diw. Diw moo ko wax diw. Diw moom kan moo ko wax? Diw. Ba àgg ci saxaaba, ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li wér. Waaye lii foo ko jëlee nga ne ah damaa jàpp ne noonu la, loolu diine du ko nangu. Diine moom lépp looy def da ngay toxal, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, lakin ida dakartu lafsu qultu fa min maani qawlihim naqaltu. Waaw, saa bu ma waxee baata qultu rek maa ngi tibb ci seeni maanaa. Nga xam ne sëñ bi day def foofu li ñuy wax honnêteté intellectuelle, honnêteté intellectuelle, te lu am solo la. Nga xam ne moom bu andee ay maanaa di ko wax it da koy tibbe ci boroom xam-xam yi waxe ko ba noppi nag di def dalil, di andi, di tegtalu ci ñoom. Moo tax sëñ bi boo gisee lim taarif ci téere xam-xam yëpp waxi boroom xam-xam yi dafa dajale, te loolu nag lu am solo la. Te diine lu la nangu, diine lu la nangu, waaye diine nanguwut sos, nangu na sof nag sof, waaye nanguwut sos. Sos nag moom baaxut ci diine. Waaw, waaye sof nag moom fekk li boroom xam-xam yi wax nga gën koo yaatal, gën koo leeral. Loolu bari ñu taalif téere yëpp noonu lañ def. Waaw, njàngaleem saxaaba yi nga jël ko, taabi'iin yi jël ko, muy continuer ba ci ñun ñii. Loolu la xam-xam nangu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.